Mbaa yéen a nga ca gendarmerie bu Sénégal ak ay def ko du ñaaw teefi ngànnaayu tëgg ba dëgër ñoo soppi jam ñaañoo def ko toolu xare. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Bés bi la journée guddug dimanche jàpp altine la gars yi dégg sox yu tëli tëli jural tiitaange ñàkkare gu rëy askan wi. Ndekete ay def ko du ñaaw teef yu ngànnaayu takku ba dëgër ñoo bëggoon a daje ay industrie ci pôle urbain bu jam ñaajo. Yëglekaay bi ne bu dul woon gendarmerie bu Sénégal daal lambay dina ñaaw, ndax gars yi seen bëgg-bëgg mu doon daje industrie yëpp, waaye loolee mujj te antu ginnaaw taxawaay gendarmerie bu Sénégal. Te ginnaaw jokkalante sox yi diggante gendarmerie ak def ko du ñaaw teef yi, am na benn waaye bu ci dee ci ñoom bandi ak ñeneen ñaar ñoo xam ne jàpp nañu leen. Lii Sud Quotidien, benn bandi kee dañu faat ak ñeneen ñaar ñoo xam ne ñeen teg loxo ginnaaw ay jokkalante sox diggante gendarmerie ak ay gaay yoo xam ne dañoo ngànnaayu takk ba dëgër ca jam ñaajo. Libération ne gaay yi kay song lañu bëggoon amal ci industrie nekk ca pôle urbain bu jam ñaajo, waaye nag gendarmerie yi ñoo gàllankoor seen bëgg-bëgg ba en tout ñu samp rag gu saf seen diggante. Jokkalante sox yi ci fetali mel ni tulleeg màlle ci dëkk ba am na benn waay bu ci ñàkk bakkanam, yeneen ñaar ñu teg leen loxo. L'Observateur ne yëfu wuyu dëgg kay moo am ca jam ñaajo guddik dimanche jàpp altine. Ñu ne déet na waaye yeneen def ko du ñaaw teew songu Auchan bu nekk ca Zac Mbao, ndax tamit ay gaay yu takku ba dëgër seen lim toll ci 13 nëbb seen kanam ñoo songu Auchan bi ngir daji ko yóbbu koppar bi. Réew mi wóoratul de. Les Échos ne gang bi kay seen carte carte lañu yor ngànnaayu nag ak i fetal ba dëgër, te benn këru couple métis lañ bëggoon a songu. Taxawaayu gendarmerie bu Sénégal moo tax ba loolu daal antewul. Yëglekaay bi yamu ca, ndaxte nee na 13 gangster ñoo nëbb seen kanam ngànnaayu takku ba dëgër ak seen i fetal song magasin Auchan bu Zac Mbao. Te ñoom def ko du ñaaw te fi fëgg nañu fetal benn vigile foofu dem di song ko wër foofu, waaye nag seen bëgg-bëgg antuwul. Yëglekaay bi ne li mooy ñàkku kaaraangi bu ëllëg ko askanu Sénégal, rawatina Ndakaaru capital bu Sénégal. Laas ne état bu Sénégal kay waxtu wi ay tànkam yépp mu ngi ko teg ci kaw jaaykat yu dëgër bopp yi lànk ba banko ne duñu jëfee dogal wi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall jël na ko ngir wàññi njëgu dund gu seer gi ci Sénégal. Le Témoin ne am na ay jaaykat yu bëri yoo xam ne dañ leen a saisir ci Ndakaaru capital bu Sénégal ginnaaw état bu Sénégal ndogal gi mu jël ngir dund gu seer gi wàññeeku bu baax a baax ci réew mi. Yëglekaay bi ne jaaykat yi nga xam ne dañoo lànk bañoo topp ndigalu kilifa yi rëq nañ seen ndigg, ndax état bu Sénégal moom nee na jëf gi moom par la force doole mbaam la. Sud Quotidien ne gars yi kay campagne de contrôle la ñu amal ci marché yi ak ci boutique yi niki démb ci Ndakaaru capital bu Sénégal, waaye nag saisir nañu ay marchandises yu bëri ak ay daan yoo xam ne dina jëm ci wàllu koppar, te am na ñoo xam ne sax bu ñu sàggane ci kaso bi dañu jëm ginnaaw bu ñu lànkee ñu duñu jëfee ndogal gi. Libération ne 207 commerçant la ñu convoqué ginnaaw 485 commerçant yoo xam ne la ñu contrôlé niki démb. Yëglekaay bi yamu ca, ndaxte nee na état bu Sénégal kay bëgg-bëggam dëgg mooy mesure gi mu jël wàññi njëgu dund gu seer, boutique yi ak commerçant yi yëpp tënku ci. Te nekk démb direction commerce intérieur ci Ndakaaru capital bu Sénégal jot na saisir 10 tonnes 975 ci suukar, 887 bidon diwlin yoo xam ne 20 litres la, 24 tonnes 500 ci ceeb, lu jege 8 tonnes soble ak 500 kilogrammes meew. Source ne état bu Sénégal kay yét wi dëgg la génne fëgg ko ci kaw jaaykat yu dëgër bopp yi, ndaxte nee na ay daan yoo xam ne toll na ci 100 000 ba 200 000 mooy yoot jaaykat yu dëgër bopp yi, waaye tamit am na ñoo xam ne mën nañu dem ba tëj leen ci kaso bi lu toll ci 1 ba 3 weer. Waa li tamit mbaa jàmm la. Bés bi la journée jàmm kay jeex na tàkk ci réew mi fekk bàyyiwuñu Pape Alé Niang taskatu xabaar bi, ndaxte yéenekaay bi nee na waa CAP nag ak kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag moo ñu bàyyi taskatu xabaar bi, looloo tax ñoom ñëpp lëkkaloo doon benn, boole seen xeex mu doon benn. Le teew mooy ne muy REDO, Amnesty section bu Sénégal, Ligue sénégalaise des droits humains ak article 19, ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg moo ñu teggi loxo Pape Alé Niang. Te ni ki ëllëg ci àllarba gi dinañu amal rassemblement ci maison de la presse Babacar Touré 10 waxtu ci suba gi. Aljuma ñu amal doxub ñaxtu fépp ci Sénégal, doxub ñaxtu boo xam ne day daj ci réew mi, ndax Ndakaaru ba Tamba, Ndar Géej ba Ziguinchor, kenn du des ginnaaw, ñëppay doxub ñaxtu ngir ñu génne Pape Alé Niang ci kaso bi, bàyyi ko mu yoon liggéeyam ci réew mi. 24 heures ne ginnaaw génn maître Moussa Bocar Thiam, Abdoul Mbaye daal tontu na ko, ndaxte ñi dal acte nee na ministre yi seen bopp gën yoon nekk ay patriote taskatu xabaar yi ci Sénégal te gën ñu leen bëgg mukk réew mi. Abdoul Mbaye ci 24 heures yamu ca, ndaxte nee na taskatu xabaar yi seen bopp xam nañu différence bi am ci secret défense ak lii aar askan wi ak li nga xam ne mooy secret magu yëg guerre yi ci Sénégal. Abdoul Mbaye ne taskatu xabaar yi kay xam nañ seen rôle dëgg ci réew mi te ñu ngi koy doxal ba mu jeex tàkk, te loolu nag weesuwul informé askan wi, waaye tamit jéebaane ñi nga xam ne dañuy wàcc yoon bés bu nekk. Sud Quotidien njiital Pastef Ousmane Sonko dakka na nemmeeku tur wi, ndax tey ji ma nga jëm ci Mbuur ginnaaw atte bi nga xam ne la ñuy amal ci juróomu garde corps yi ñu teg loxo ginnaaw xew-xew yi amoon ca Ciki. L'Observateur moom xëy di alerte ci fichier électoral bu Sénégal ginnaaw révision ordinaire la ñu jëm. Walf Quotidien njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw du ma ne waaw du ma ne déet bi mu samp ci réew mi, lii nag mooy yëngal gësam waxtu wi. Parti réew mi bu Idrissa Seck, AFP Moustapha Niasse ak parti socialiste bu Aminata Mbengue Ndiaye. Vox Populi ne fi yëngu dëgg kay mooy mairie bu Touba, ndax premier adjoint bu maire ba ci boobu moo tekki na ba tànkam, li nag indi coow lu rëy ci mairie bu Touba. Yëgle kaay bi ne Aliou Sané coordinateur Y'en a marre nag gën a ci bataralam wax ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, ndax sa waa ji nee na loolu moom du fi am mukk te duñ ko seetaan mu loolu di indi fitna gu rëy ci Sénégal. Aliou Sané yamu ca, ndaxte nee na gars yi bëgg pousse Macky Sall njiitu réew mi ngir mu def ñetteelu mandat ci boobu réew Sénégal ay traître lañu, maanaam ci ko gàttal.
Ay warkat la ñu laa lay wax nii. Alioune Sané yamu ca, ndaxte nee na nag ñooñu saawu réew mi tàkkee nag lu ji njaag ñooma, ndax démocratie Sénégal ci boppam la ñu bëgg a delloo ginnaaw. Idrissa Samb, président mouvement Jolof en marche, ci yëgle kaay bi ne bu dee Macky Sall nag samp na ñetteelu mandat ci boppu réewum Sénégal, na ko leer na ci fenêtre bi lay jaar. Source a ne loi de règlement 2018 bi nag léegi teg nañ ko ci kaw table député Assemblée nationale. Bés bi le jour ak Walf Fadjri ne léegi nag dara doxatul diggante El Hadj Katy ak Mankeur Ndiaye, ndax ñaari xarit yi waxtu wi ci defa dugg saf sàpp la ñu nekk. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne gaynde Sénégal yi nag amal nañ seen tàggatu gu njëkk ca Doha jëm ci mondial Qatar 2022, te tàggatu gu njëkk gi 18 gaynde ñoo ko teewee ak jëwri gu ñu dénk wala tàggat yaram ci Sénégal Yankhoba Diattara ak délégation officielle bi. Stade ne Sadio Mané kay ay mbiram ba léegi nag wóoragul ndax dina bokk am déet ci mondial Qatar 2022 bi. Yëgle kaay bi ne nan la ñu war a def ba jongante jongante goo xam ne Sadio Mané du ci bokk, loolooy laaj bi ci stade yéene kaay. Les ko ni 35 imam ñoo wàccee 45 kaamil, seen bëgg-bëgg lépp nag moo ñaan borom bi gaynde Sénégal yi am ndam, waaye tamit Sadio Mané doomi Bambali gi doomi Sénégal wel plig ba mën a bokk ci jongante bi. Ñu bokk jëm ci lamb ji ak sur lamb. Yëglekaay bi ne yëglekaay bi jox kàddu gi Arona Sall, coach Lac de Guiers numéro 2. Waaje ne nag ne ñoom noppi nañu ngir jàkkaarloog le phénomène de Lansar Cité, ndaxte nee na phénomène de Lansar waxtu wi benn mbër mënu ko bañ ci lamb Sénégal. Sour soi ne kuy doy waar nag ba yegg ci Amadou Diallo bu la yóbbu daal taxawal, ndaxte waa ji ay vidéo porno lay jël di ko wan ay xale yu jigéen ba noppi tëdd ak ñoom, may da ngay seet loolu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.